Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak opération de sécurisation bi nga xamante ni fan yi ñu weesu police centrale bu Thiès doon na ko amal. Loolee sax moom moo waral ñu daal teg loxo ak ab sous-officier de l'armée sénégalaise bi nga xamante ni daal moom ca foofee ca diwaanu Ndakaaru lay liggéeyee. Moom nag ci diwaanu Thiès kaay sax lañ ko daal di tegee loxo. Moom sax daanaka fekk nañ ci moom lu toll ci 5 kilogramme chanvre indien. Mu jige woon nag beneen dëkk, waroon jaar Thiès, waaye tam war a dem Ndakaaru, sol teneem nag mel ni ko nga xamante ni dafay liggéeyi. Ndekete yoo nag loolee fekk na ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor renseignement fii ci diwaanu Thiès kaay jot nañ loolee, daal di koy jébbal commissariat central bu Thiès. Boobee jamono sax lañ ko daal teg loxo. Moom waa jooje tegu ci baat yokkatiwul. Moom saa itam bi nga xamante ni teg nañ ko loxo nag, daal dinay avoué ne que mbir mi nag moom moo ko yoroon, waaye itam sax dafa am fu nga xamante ni fa la ko doon jëmale, maanaam dafa am ñu nga xamante ni daal ñooñee la lëkkaloo woon ngir jàllale leen seen sinébar boobee. Moom sax gannaaw bi nga xamante ni daal dinay avoué, lañ ko daal di placé en garde à vue foofee ca commissariat central bu Thiès. Jamono bi nag enquête bi ibbi na ngir ñu xam ana kan moo nekk dëgg-dëgg ci ginnaaw waa joojee. Dañuy wax rek itam ci beneen mbir, daal di àddu ci li nga xamante ni rek moom moo di liggéey bu mucc ay bi nga xamante ni itam tribunal bu Ziguinchor daal dina koy def. Ndax foofee nag ab docteur bu nga xamante ni daal mu ngi ab médecin bu nga xamante ni daal mu ngi yokki Daouda Ka, moom dañ ko daal di placé woon sous mandat de dépôt. Loolu nag am na sax ab ginnaaw léegi. Moom liñ ko doon toppee rek moom moo di viol, waaye nag dañ koy acquitté ca àjjuma ji ñu weesu. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal daf ko daal di porté woon plainte ngir tentative de viol ci ab nit bu nga xamante ni daal daanaka sax kookee état de santé demeewul noonu. Loolee sax moom moo waraloon moom ñu daal di koy porté plainte, yóbbu ko ca kanamu yoon. Ab at nag gannaaw bi nga xamante ni mbir yi am na lu moomee, tribunal bu Ziguinchor daal dina koy acquitté. Moom nag sax partie civile bi li mu bëggoon det moom moo di ñu jóbbal leen lu toll ci 5 millions yu nga xamante ni ay ndàmpaay la, waaye loolee mujjul am ndax tribunal daal dinay weddi tuuma yooyee. Beneen mbir itam bu ci am rek moom moo di moom médecin boobee, gannaaw sax bi nga xamante ni tribunal daal dina koy acquitté, moom itam sax moom moo mujjee porter plainte famille boobee nga xamante ni daal daanaka dañ koo yàqal lu bëree bëri ci dundam, waaye itam dañ koo daal di xañ li nga xamante ne moom moo di liberté. Moom nag jamono bi parewul benn yoon pour bàyyi mbir mi mu daal di neene noonu. Dañuy àddu itam ci beneen mbir, daal di wax rek ci itam moom mi di jaraafu dëkk bi di Thiès kaay, moom mi di Babacar Diop. Jamono bii nii mu ngi woon ci tukki bu yaatu foofee ci diwaanu Turquie ngir nag amal ab lëkkaloo diggante ville de Thiès ak itam foofee ci diwaanu Turquie, ay dëkk yu nekk foofu, ngir daal seen partenariat gën a mën a dox. Loolu sax moom moo waral moom Babacar Diop fekk fa nag ay cas yu garaaw, ndax nag am na ci ay Sénégalais yu nga xamante ni jamono bii ñoom ñu ngi foofee ci diwaanu Turquie, dañu leen tëj kaso 2 at, diggante 2 at daal ak 6 weer. Mu nekk nag situation bu nga xamante ni daal situation bu doy waar la. Waral moom mi nga xamante ni moom moo di Babacar Diop bëgg daal ki nga xamante ni moom lañ dénk wàllum étranger ci gouvernement bi daal di bàyyi xel loole bu baax a baax, ndax nag bën na ci xale yu nga xamante ni daal ñu ngi foofu, liggéey moo leen fa yóbbuwoon, waaye jamono bii caabi da leen fekk te ginnaaw. Moom nag maire Babacar Diop daal di joxoñ kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di àddu ci situation yooyu nga xamante ni buñ ci waxul nag doomu sénégalais yu bëree bëri daañu loru foofee, ndax itam jàpp nañ ñooñee amuñu fa yaay, amuñu fa papa. Lool sax sénégalais yu nekk foofee ci diwaanu Turquie ñoom ñoo ko daal di souligner problème boobee. Ne dañuy daal di dem ba tey rek ci foofee nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Ndakaaru, wax ci ab commerçant bu nga xamante ni moom itam daal liggéeyam moo nekkoon yóbbu ay commerçant yu nga xamante ni daal daanaka dañuy dem luuma. Moom nag moo nekkoon sax chauffeur oto boobee, waaye ndekete yoo nag ci biir marchandise boobee dugal na ci yamba ji nga xamante ni daal toll na ci 150 kilogrammes. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw ba nga xamante ni daal ñoom ñii di service sécuritaire yi nekk foofee ci diwaanu Cité Cyprès daal nañuy jot ab xibaar ni kat am na ay commerçant yu nga xamante ni dinañ jaar foofu yor lii di sinay bar wala sax ñu xàmmee oto bi daal di koy immobiliser. Waaye nag ndekete yow moom mi di chauffeur bi nga xamante ni nag xam na ni oto bi taxaw na rek te itam ci jàpp ko leen jëm la daal di wàcc, daal di àbb dëkk ba, kenn gisu ko ba tey jii nii. Waaye taxul nag benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey daal di fekk ci oto bi daal lu toll ci 100 kilogramme ak 50 ci sinay bar. Loole sax moo waral jamono bii nii ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di ay nitu lieutenant colonel Ibrahima Ndiaye jamono bi di xool daal oto boobee ana kan moo ko moom, wala sax itam ñu xool fi nga xamante ni fa la jaar ngir ñu mën a jàpp ka nga xamante ni daal moom moo jig njaag, maanaam moom moo waral mbir moomee. Coowal Covid 19 pareegul sax pour jeex fii ci diwaanu Sénégal, ndax nag gannaaw milliards yu bëree bëri yu nga xamante ni tudd nañ ko, te nag ay kilifa yu bëree bëri yu nga xamante ni bokkoon nañu ci gouvernement Macky Sall, ñoom nag sax daanaka jamono bi kii di jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon di le ministre Ousmane Diagne, di ministre de la justice, jamono bi nag daal dinay jébbal procureur ci ab bataaxal bu nga xamante ni daal ngir daal ñu ibbi ab l'enquête xool ci dossier yi nga xamante ni daal dossier judiciaire la relatif aux irrégularités signalées par la Cour des comptes dans la gestion du fonds de riposte et de solidarité contre les effets de la Covid-19. Rapport boobu yee nag daanaka sax depuis 2022 ba tey lañ ko daal di publier. Waral sax moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni daal ñëw nañ ci bopp réew mi, seen bébét leen dong la woon ñu fexe daal ba mbir mi daal di leer, ndax nag jamono bii am na ci ay autorités yu nga xamante ni daal tudd nañ leen ci. Kenn ci ñoom nag sax daanaka li mu lekk ci xaalis mat na ci 7 milliards 595 mille francs CFA ci suñu koppar. Am ci itam keneen ku nga xamante ni daal moom daanaka 45 millions lañ ko épinglé. Ñu bëri ñoom daal daanaka jamono bi nga xamante ni confiné woon nañ Sénégalais yi, kenn demul kenn dikkul, ñoom nag jamono boobee lañ jëloon occasion fexe daal bay liggéey seen bopp. Jamono bi daal kon képp ku nga xamante ni lekkoon nga ci milliardu Sénégal yi daal, jàppal ni jamono bi yoon mu ngi sa kaw, ndax nag jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum yoon di ministre de la justice joxe na digal ngir ñu mën a daal di daal ibbi ab l'enquête ci xool ñooñee fan la wànnent di mujjee ak i gëtëm. Ñu daal di wax ba tey ci kuréel gi nga xamante ni daal moom moo ëmb doomu soxna yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal. Ñoom nag ni ñu tuddee seen bopp sax moom moo di Convergence taxaw nonoy mag ñi. Ñoom sax daanaka amal nañu ab lël bu nga xamante ni daal lenn rek moom moo ci seen bébét, mooy fexe daal ba yenn débat yi nga xamante ni ñoo ngi koy gis ci Sénégal, mu lu mel ni wàllum ethnie waaye itam wàllum confrérie yi, loolee jeex fi tàkk. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey ci ki nga xamante ni rek moom moo di Serigne Modou Bara Dolly, moom nag li mu bëgg rek moom moo di ñu créer ab structure bi nga xamante ni daal dafay fexe lëkkale doomu Serigne yëpp yi nga xamante ni daal ci tarixa yi nekk ci biir réewum Sénégal. Loolee nag dina leen dimbali ba yenn débat yi nga xamante ni daal ñu ngi ko fi amal te mën a jur fitna, loolee bañ a amati ci diwaanu Sénégal. Waaye itam ba tey rek ci wàllum itam ethnie, maanaam wàllum xeet yu nga xamante ni yéeni saay dañuy gis ni que nit ñi dañ koy promouvoir fii ci diwaanu Sénégal, loolu lépp nag nekk nag ay mbir yu nga xamante ni dafay jeex tàkk. Loolu sax moo waral ñoom jamono bi ñuy invité le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal mu gën a veiller ci stabilité réew mi, waaye itam fexe daal ba ay débat yu nga xamante ni tey jii dafay soulever ay fitna diggante ay tarixa wala ay ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di ay ethnie, loolee ñu bàyyi ko ba mu jeex tàkk. Ñoom sax daanaka jamono bii li ñu bëgg rek moom moo di Sénégal ñu joxante loxo, bokk ndey bokk baay ngir liggéey, ndax am nañ yaakaar nag ak ñi nga xamante ni noonee la gouvernement bi dooree si lépp lu nga xamante ni daal jafe-jafe la dina jeex tàkk fii ci diwaanu Sénégal. Coowal suuf ba tey mu ngi wéye di lëmbee réewum Sénégal, ndax nag waa Ngor jamono bii ñoom mere Ousmane Sonko ba ni foto lañ def, ndax nag ñoom seen communiqué sax kenn rek lañ ci dut baaraam moo di Ousmane Sonko, ndax jàpp nañ ni kooku jamono bi daal lépp luy jiig njaag moom moo daal di jiig njaag, ndax nag moom mooy jël ay dogal yu nga xamante ni tey jii da ciy yóbbaale rek ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi. Ñoom nag waa Ngor jamono bi nee nañ nag li nga xamante ni mooy régime bu bees bi ni ñuy def ba xeex ba am ci wàll ci réew mi nag, ñoom ñee itam jamono bi pare nañ nag taxaw temm ngir xeex ñoom itam ba ñu mën leen a jox li nga xamante ni moom moo di seen suuf, rawatina foofee ci diwaanu Ngor. Ñoom nag li ñu jàpp rek moo di bëri na ay arrêté yu nga xamante ni def nañ ko wala ay dogal ngir jël ay décision te suuf soosee nga xamante ni daal fa la aéroport nekk. Ñoom nag jàpp nañu loolu lépp daal ay kàcc la. Lu ci mën daam daal jamono bi waa Ngor ñoom ne taxaw temm nag ñoom ba ñu sax ba dem ci ay bàmmeel ngir daal di aar suuf su nga xamante ni seen maam ñoom ñoo ko moomoon. Ñeneen ñi nga xamante ni nag itam jamono bi ñu ngi waxtaanee wàllum suuf moo di waa Diamniadio. Ñoom nag gannaaw sax bi nga xamante ni moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwoon na fii ci diwaanu Thiès kaay ngir xool situ Mbourkat, waa Diamniadio itam jamono bi daal ne bu ñu moytuwul nag coow bu raw coowal Mbourkat dina am foofee ci diwaanu Diamniadio. Moom sax ñoom sax daanaka fi ñu joxoñ baaraam rek moom moo di pôle urbain bu Diamniadio, ndax nag jàpp nañ daal foofee bëri na ci askan wu nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu, dañoo daal di jël li nga xamante ni moom moo di seen suuf, waaye ba tey jii rek kenn joxu leen ay ndàmpaay.
Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni ñoom jamono bii nee nañu parewuñu benn yoon ngir bàyyi ko mu daal di sedd. Lenn rek la ñu bëgg daal moo di jiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bépp dogal bu nga xamante ni daal mu ngi koy jël jëmale ko ci wàllum suuf mu gaaw ci, ndax nag ñoom jamono bii bëri na ci ay borom kër yu nga xamante ni amuñu fa nga xamante ni foofee lañ daal di dëkk. Ñu daal di wax itam ci ab benn conférencier bu nga xamante ni daal daanaka ci ku siiw la fii ci diwaanu Sénégal. Moom nag sax daanaka li nga ko jàppee rek moom moo di ñu fekk ko daal ab xale bu jigéen bu nga xamante ni daal ab matul sax mineur. Moom conférencier boobu nag ci benn dëkk bu siiw la demoon conférence. Daanaka sax bi nga xamante ni daal mbir mi neex na ba ñu dalal ko ci ab kër la daal di jël ab xale bu jigéen ba nga xamante ni daal daanaka amagul sax 18 ans, fotoog moom, ñu bett ko ak moom. Loole sax daanaka moo waral événement ba nga xamante ni waroon na am foofee mu jéewul am. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni ba mu amee waa dëkk bépp daal di mabbeeku buub. Moom sax mi nga xamante ni moom moo di conférencier, ay yet ñoo ko daal di génnee ca dëkk boobee nga xamante ni mu ngi féetee ci diwaanu Tambacounda. Lu ci mënti am rek, moom sax jàng yooyee mu jéewul àgg, ndax foofee la daal di yem. Mu nekk nag nit ku siiw nga xamante ni jamono bi sax ñu bëree bëri ñu ngi ko junj ci Facebook kat ne moom bu ñu moytuwul daañu wax turam, ndax nag ñëw war a xamal nit ñi kan mooy Yàlla, ñu bett la ak jigéen. Loolee nag mu nekk mbir mu doyaat bi nga xamante ni am na foofee ci diwaanu Tambacounda ci weekend bii nii. Mbokk yi, li moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox dig daje suba ak jàmm ak yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.